Lañu fas yéene dara dugal ci wàll wi. Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la lëkkalool ci wàll wi ni mel, mu di ay jëwriñ ak ñeneen ñi nga xamante ni jot nañoo ŋànk lu jëm ci wàllum njàng meek njàngale mi, fas yéene dala ibbi beneen buntu bu bees ngir rek gën a yaxanal waaye tam gën a jëmal kanam la nga xamante ni moo tukkee ci wàll wi. Bokk na ci tam ñi nga xamante ni seen xel dafa màcc lool te ci wàll wi, te ñu gën a fës ci li nga xam ne moo tukkee ci wàll wi ni mel. Macky Sall fas yéene daal jël li nga xamante ni moo di ab gunge dala leen ko tegal. Bokk na ci li nga xamante ni moo di encadrement gu mat sëkk. Li ni mel mu dala jàpp ne mën naa jox li nga xamante ni moo di jëmmuwaay waaye beneen kanam ñeewal li nga xam ne moo di l'école bu Sénégal. Bari lool ay tuuma yi nga xamante ni jot naa wàcc ci ndoddam. Kun daal mën nañoo jàpp tembe ne njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall fas yéene dala jox li nga xam ne moo di beneen tolluwaay njàngum njàngale bu Sénégal. Ay ci càmm.
Sud Quotidien xëy dem dugg ba Assemblée nationale naan livre Sall et Biaye.
Pencum ndaw réew mi nga xamante ni askanu Sénégal ñoo ko jot a bokk, ni ki démb daal ay kàddu yu xaw a doy waar jot na fa jib, ñu baree bari am ci ay xalaat yu bari lool te wuute. Li ni mel jot na cee bokk Boubacar Biaye mi nga xam ne daal ni ki démb jot naa yëkkati ay kàddu, mel ni koo xam ne daal seetal na boppam, dalal xelam ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam, waaye tam bokk ci ñi nga xam ñoo nekk ay partisan am. Li ni mel nag teewul benn yoon gars yi daal dinañu lalli wala sax muri la nga xam ne moo di malaanu kiraay ba ko daloon di muur ngir rek mu bañ a jàkkaarloo li nga xam ne moo di yoon. Tembe li ni mel mujjee naa antu kon nag fu mu toll nii faaw mu jàkkaarloog attekat bi ngir rek daal di indi ay tontu ca la nga xamante ni moom rek la ñu dala teg ci ndoddam, mu di tuuma yi nga xamante ni bokk na ci ne wàllum passeport diplomatique la. Fu mu toll nag la nga xamante ni jot naa bokk ci wàllu tamit mooy kan ni député ak ñi nga xam ñoo nekkee ci askanu Sénégal daal di xaarandi ngir rek yoon dala def liggéeyam ca na mu ware ci digganteem ak ñi nga xam ñoo di attekat bi, moom ak nga xam ne moo di Sall député Aïcha Thiam.
Les Échos di xamle ni que bi ñu leen di livré jëmul kaw benn yoon.
Bokk na ci li nga xamante ni moom tam moo dala fës ci xëtu yéenekaay bi ni mel, mu di daal ñi nga xamante ni ñoo nekk ay député ci pencum ndaw réew ma, kenn ku ci nekk daal jafe-jafe gu mat sëkk nga jot a am ci wàllu yu ni mel. Waaye nag teewul ni ki démb daal ay kàddu yu bari lool te wuute moo jot a wàccee Moustapha Niass ci kanamam nga xam ne moo di Boubacar Biaye jot naa yëkkati li nga xamante ni moo nekk ay kàddu ngir rek dala waxtaan ak askanu Sénégal, waaye nag bokk ci li nga xamante ni moo nekk seen ab taxawalin. Mamadou Sall, bu fekkente ni ñu baree bari sax jot nañoo jàpp ne kenn ku nekk ci ñoom ak la nga xam ne mu ngi koy xaarandi mooy kenn daal condamnation mën naa bañ a am ci seen wet. La ko waral mooy kenn daal dañoo fas yéene setal seen bopp ci ne mu gënee. Loolee nag la ko war a addu lenn kese la, moo di yoon ñi daal rek di xaarandi fan la wanit di mujjee ki gëtëm ay ci caam.
Wànnante bi nga xamante ni tey ci mercredi bi la ñuy laajte, mu mel ni mercredi de tous les dangers, Le Quotidien.
Les Échos moom moo dala wàcc ndi moom tam ci wàllu yu ni mel, dala jàpp ne la nga xamante ni moo di taxawaay bi ñu war a am fi nga xamante ni moo di pincum ndaw réew ma di ni mel, est-ce que du laaleeku dala wàcc ndi fa nga xam ne moo di tribunal. Les Échos yéen kaay dala jàpp ne député yi daal jafe-jafe ba ñu dala am li ni mel dana daal rek def rondeet ci li nga xam ne moo di seen ab doxalin. Barthélémy Dias mi war a dem wuy ji bàyyi ko fa nga xam ne moo di Sacré-Cœur Mermoz, foofu la daal ba moytu woote yi ngay gis ni moo daal dina fàng ci xëtu yéenekaay bi di Les Échos. Li ni mel daana bari lool ba moytuwulee ci mbedd Ndakaaru yi. La ko waral mooy kani danger bi nga xamante ni jàpp nañ ne mën naa gane si askanu Sénégal, rawatina waa Ndakaaru, ndaxte Barthélémy Dias jot naa woote moom ak ñi mu bokkal ci la nga xam ne moo di Yewwi Askan bi. Ñi dala jàpp ne jàmmaarloo moo war a am ci wàll wi ni mel, ndax Macky Sall la mu bëgg mooy jaay leen doole, te loolee du nekk loo xamante ni lu mën a antu lay doon. Procès sous tension, loolu la ko dala fësalee ci xëtam bu njëkk, muy dala firndeel bu baax a baax ka ne gaz lacrymogène boobu moytul daana dala jëpp tey jile ci territoire national bu Ndakaaru.
Mu mel ni temps chaud mooy xeeñ fële ci Le Quotidien.
Bokk na ci la nga xamante ni ab baaraam bu mu dala joxoñ ci kaw la joññi. Li ni mel nag ba moytul dina dal tam jonji li nga xamante ni moo di ay yaram yu baree lool te wuute. Bokk na ci grenade lacrymogène yi war a jolli. Li ni mel daana amam du am, bokk na ci laaj bi nga xam ne jot naa samp. Le Quotidien yéeni kaay nag dala jàpp ne Yewwi Askan bi ak procès Barthélémy Dias bi daal fu mu toll ni résistance bu mat sëkk la ñu dala woote ci wàllu wi ni mel. Loolu nag mën naa indi li nga xamante ni moo di ab tàngoor boo xam ne kenn du ko mën a naatable ci na mu mel, waaye lam ci mën a doon layaam layaami moom du mën a am benn yoon ci ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi, rawatina bokk ci Yewwi Askan bi. Ki ko jiite nag moo di showman bi la di Barthélémy Dias, maire Sacré-Cœur Mermoz, fas yéene yóotu ji la nga xam ne moo di bu Ndakaaru. Moom mi ne daal la mu dala jàpp mooy tamit ne Macky Sall ak nguuram jaay doole lañ ko bëgg a def, ba tax na mu dala woote ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndaw ñi la jàpp ci wërngalu la nga xam ne moo di tribunal bi, assuré leen ko ba mu mat sëkk. Biir salle bu may nekk dingare bi ni mel daal man tamit dinaa ko assuré ba mu mat sëkk. Loolu bokk na ci kàddu yi nga xam ne jot na ko fësal, waaye tam jibbal ko ñenn ci ndawi Sénégal ay ci jàmm.
Vox Populi xëy ne pouvoir et opposition se braquent.
Ay bangante ci lañ dal di nekk, baññi baññi ji fu nekk la dala fëse. Vox Populi moom la dala xëyal ci xëtam gu njëkk, waaye nag rénkum ji ni mel du mën a ñàkk nekk loo xam ne luy wàcc lay doon. Bokk na ci ne kenn ku ci nekk kàddu yu nga xam ne jot nga koo jëbal ci li nga xamante ni moo di sab dajeek taskatu xibaar yi. Bu fekkente ni waaye askan bi dañoo dala jàpp ne Macky Sall faaw rek ñu dala jàmmarloo ak moom, daal di woote ne résistance kese la dala doon. Ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci parti présidentiel ñoom nañ ko gisee demee wala noonu, ndax ñoom tamit di waa Benno Bokk Yaakaar jot nañoo jàpp ne mbir mi daal faaw xiiroo ngaayoo dala am, te nee nañ daal ñi nga xam ñoo féetee ci kujj gi li ñuy daal di woote leen kese la moo di rek yee fitna, waaye tam jafal li nga xam ne moo di réewum Sénégal. Te fu mu toll ni tembe Sénégal tollootul ngir rek daal di amal li nga xam ne moo di jafe-jafe yi ni mel. Ku ñu dala jàpp ne provocation bi nga xam ne ñu ngi ci nekkee, bu leen ci kenn wuyu, na ñëpp toog te xam ne jàmm kese mooy dala am. Wuute lool ak la nga xamante ni waa Vox Populi dal nañ ko fësal, te waa Askan bi jot koo wax ñoom tamit moo dina daal xeex boo moytuwulee faw rek mu dala am, te ñoom bañuñ ci dara lu dul li nga xamante nii moo di ab jàmmaarlo bu métti métti. Bokk na ci bisub tey bi di àllarba Aïcha Thiam.
Mu ngi noonu, àllarba sax si la ñuy des, àllarbay kare lañ daan dégg, waaye tey Témoin daa xëy ne àllarba de tous les dangers.
Noonu la ko dala fësalee moom tam ci xëtam gu njëkk. Nataal bi ni mel dala fës ci xëtu yéenekaay bi di Témoin quotidien, di témoigner bu baax a baax kani jafe-jafe bi ni mel day jot na fee am ca kanamu fa nga xamante ni moo di tribunal boobule fa ñu war a atte Barthélémy Dias. Ñu bare bari tey ji ba moytul daanañ fa daal di teew, waaye ñi nga xam ne teewaale nañ tamu leer nañ daal moo di ne ñi nga xamante ñoo di force de sécurité de défense yi, ñoom tam daal nañuy gunge seen ay woto ndaamaar yi nga xam ne daal nañ ko lal ba mu ne lasar fa nga xamante ni moo wër ci boobule pencum ndaw réew. Waaye nag bokk ci la nga xamante ni moo daal ci tribunal bu Ndakaaru dina laalee ko tam fekk ci fi nga xam ne moo di Sacré-Cœur Mermoz. Loolee tax na Témoin quotidien dala jàpp ne mercredi tay bi daal coow boo moytul daana dala am li nga xamante ni moo di ay danger dina dal rek maanaam juddu candidat yi nga xam ñoo nekkee ci Yewwi Askan bi ak mairie bu Ndakaaru. Loolee moo dala sabab li nga xam ne moo di coow li. Moom mi nga xamante ni moo di Yankhoba Diattara moom daal di woo ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi, waaye nag bokk na ci majorité présidentielle ne nañu rek daal di mobiliser ngir faras yéene jàmmarloo ak ñi nga xamante ni ñoo féete ci wàllum kujje gi, ndaxte li ñuy bëgg leen kese la mooy daal indi ay jafe-jafe ak lënt-lënt ci li nga xam ne moo di doxalinu Sénégal, bokk na ci wàllum jàmm ak teranga. Moo tax ñu dala jàpp ne fu mu tan daal tembe jot na rek jàmmarloo dala am, waaye nag bokk na ci li nga xamante ni moo di ab résistance gu mat sëkk nga xam ne waa Yewwi Askan bi ñoo ko woote ay ci càmm.
Mu ngi noonu, enquête xëy mel ni Barth dafay àttu naan manip, calcul et menace.
Bokk na ci lu baree bari te wutee la moom la Enquête quotidien dala defalub l'enquête bu yaatu lal ko ci loolee nag ci ñetti ponk comme ni nga ko waxee ci gi la ko dala fësale ci xëtam gu njëkk. Barthélémy Dias jot naa fës ci xëtu yéenekaay bi, waaye nag jot a fësal li nga xam ne moo di ñetti ponk, maanaam manipulation ndax jotu la am ci wàllu yi Barthélémy Dias, ndax nekku rek dal di woo li nga xam ne ñoo di askanu Sénégal ci loo xamante ni mën na ko indi ngir rek mu mën a amee ndam ci li nga xam ne moo di maanaam mairie bu Ndakaaru. Waaye nag calcul bi nga xam ne mu ngi koy def ci wàllu wi ni mel ak wuyu ji ba mu war a def bokk na ci ne élection ko xuxaat yi lépp daal daanaka moo wundu ci wàllu woole. Waaye nag leneen la nga xam ne moo lu jot a mujjee mooy lu jëm ci wàllu menace yi nga xam ne fu mu toll ni tembe moom mi nga xam ne moo di Barthélémy Dias di candidat Yewwi Askan bi mu ngi koy def ci kanamu njiitu réew bu Sénégal. Waaye nag bokk ci li nga xam ne moo di gouvernement ba ku daal convocation Barthélémy Dias bi lee boo moytul daana daal di indi loo xamante ni fooguñu ko woon ci askanu Sénégal, lépp na dal cee bokk li nga xam ne moo jëm ci wàllum njaamarloo Aïcha Thiam.
Journalu des médias bi xëy di artu naan faites très attention, vous jouez avec le feu.
Tribune quotidien moo ko dalal lal bu fekkente ni ab terrain dal dinaa am, moom dafa dal rek maanaam préféré la nga xamante ni moo di wasaaru ga mën a juddu ci wàll wi. Attention, noonu la ko dala fësalee ci xëtam bu njëkk. Ci boobee tamit bokk ci dala fësal li nga xamante ni mooy daal palais présidentiel wala palais de justice bi nga xam ne moo di bu Ndakaaru. Fësal na ko ci xëtu yéenekaay bi, nee na daal vous jouez avec le feu, avertissement wu Barthélémy Dias la ginnaaw bu mu doon jënoog taskatu xibaar yi. Waaye nag ci loolu am na loo xam ne jot na cee bokk mu yokk ko ci wàllu wi ni mel. Nee na daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne jonji jonji bi ni mel bu fekkante ni ci xeer lañ ko dala teg boo moytul dina da rek maanaam jafalu te safara boobu daa mën naa wàcc. Li waral li ni mel nag histoire la boo xam ne am na lu toll ci 11 at daanaka. Loolee dala bokk ci li nga xam ne moo di génn àdduna Njaga Juuf ma nga xamante ni bal lañ ko daal di dóor bum mu dal rek wàcc. Ay way juróom yëkkati seen ay kàddu la jàpp ne mbir mi benn politique dalu ci bokk, waaye jot na fu mu toll ni indi ci ab leeraange mu di la nga xamante ni mën naa leere ji ca palais de justice Aïcha Thiam.
Mu mel ni Walf Quotidien Yewwi la xëy xamale ak Benno Bokk Yaakaar nan le combat pour la suivi.
Jàmbaar moom rek la ñu dara maanaam jàmbaarloo wala mu lañu rek la ñu fas yéene dala amal ci seen diggante Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moo nekk Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen, seen i ay ñooñ lañu. Waaye nag la fës ci xëtu yéenekaay bi ci kaw bi nga xamante ni moo di Walf Quotidien, Barthélémy Dias arme à la main bokk na ci li nga xamante ni moom moo gën a fës ba coow li da la wàcc, tax na Yewwi Askan bi ak li nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar kenn ku ci nekk daal fas yéene ngaa jàmmarloo ak sa morom, ndaxte coow la loo xamante ni kenn xamagul fu muy mujjee. La ko waral mooy que ne daal élection yi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal dafa mel ni daal woote coow am na ci loo xamante ni mën na ko yokku ci sa wàllu taxawalin, waaye nag ci sa doyo ñeewal li nga xamante ni moo di ca mbañ gàccee, ndaxte askanu Sénégal am na tànneef boo xamante ni lépp daana ci dala bokk. Moo tax Walf Quotidien ci xëtam gu njëkk jot a fësal li ni mel, waaye nag boole ci la nga xamante ni moo gën a sabab bi la coow ay ci jàmm.
Ñu takk dàll yi dem dawi dugg ci biir stade bi, ñu mel ni seen nañ fa Sadio ak Sarr.
Ab sifflet Ousmane Dicko ngir rek daal di fësandi li nga xamante ni moo bokk ci Stade Quotidien, moom la dala fësal mu daal jongante bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy daal di xaarandi. Loolee am na ci loo xamante ni daanaka lu bare bare la ci ay performance yu mu war a gën a mën a wane, waaye nag bokk ci joueurs yi nga xamante ñoom lañ dala convoqué, Sadio Mané, Ismaïla Sarr, ki nga xam ne moo di Habib Diallo bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom tamit daanaka bari nañu lool askanu Sénégal bari lu ñuy xaarandi ci ñoom, ndax daanañ ko daal rek wane ci li nga xamante ni moo di boobu la jongante. La leer ba leer daal mooy kenn ki nga xamante ni bokk na ci ñi mujjee ñëw di Bouna Sarr, moom jot naa fësal li nga xam ne moo nekk ay kàddum ne.
Lu jëm ci wàllum jafe-jafe ci wàllum rythme moom amu ko benn yoon, te fi mu toll ni tembe pare na lool ngir rek dal di amal lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllum jàmmaarloo, ndax li ni mel daana dal di wéyandi ba Coupe d'Afrique des Nations. Bokk na ci laaj bi nga xamante ni fës na ci Stade Quotidien Aïcha Thiam.
Ñu sumi daal di takk ngemb yi, mu mel nii dañuy laajte ndax Pudzianowski ni mu ko defoon noonu la ko Balla Gaye nar a def.
Bokk na ci la gën a fës ci sunu lamb quotidien, moom quotidien national bi la dala dellu si waat tamit ci li nga xamante ni moo daal jàmmaarloo bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moo di Bombardier, ginnaaw buñ ko daal dina rëng mu ne rënjëm. Bokk na ci li nga xamante tamit ndax daana daal di rek amande ci digganteem ak nga xam ne moo di Balla Gaye 2, âge 45 at. Loolee ñu dala jàpp ne Pudzianowski daal la mu daloon di def ki nga xam ne moo di Bombardier, ndax loolee mën naa gane si waat ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2 mii xeeñ safara. Li ni mel tamit bokk na ci ne li nga xamante ni ab tontu bu mat sëkk, kenn koo xam ne xelam màcc na jëm ci wàllu yi, mu di ki nga xam ne moo di Malick Thiandoum, nekk ab taskatu xibaar. Moom daa jot naa fësal ne ku xaaral ne Bombardier daal dinaa jeexal tàkk wala la ko daloon mën na ko dal, yaa ngi nekk ci ab erreur gu mat sëkk. Waaye la ca leer ba leer daal mooy que ni ab rinkum faaw mu dal am ci seen ab diggante. Aïcha Thiam, lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Wala kaw.
Mën naa nekkit, mën naa nekkit de.
Xëcckatu ba taxaw ma nooy bëreek moom, Yàlla baax na. Mu ngi noonu. Donc c'était la revue des titres avec Babacar Kébé. J'espère que neexoon na leen.